Li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat jataay bi ak koor gi, di ko ñaan mu nangul nu mboolem jëf yiñ ci jëf yépp te dencal nu ko fu yàq agul. Di siyaar bu baax kilifa ak bërëb bi, di sunu waajur, di sunu sëriñ, di koo xam ni kenn la ci sunuy kilifa, muy Sëriñ Moustapha Jatara ak njaboot gi yépp. Di leen siyaar ñoom ñëpp, sëñ Xuseenu ak njaboot gépp rek. Di siyaar sëñ Seexuna mi nga xam ne moo doon ubbi jataay bi, waaye di siyaar sunu mbokk yi nga xam ne ñëw nañ fekk si jataay bi, sëñ Mbàkke Jóob Xudar, di koo xam ne gëstukat la bu jàmbaare ci bind ci yoon wi ak lu génn yoon wi. Ñaan Yàlla gën koo dëgëral te defal ko tawfeex. Di siyaar Sëñ Basiiru itam, Sëñ Basiiru Jatara ak mboolem ñi ci jataay bi yépp rek. Ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, ñu wax ne dañoo wax ne nañ waxtaane alxayaatul barzaxiya fi mafhumil islam, mooy dundug barsax, dundug barsax ci ni ko lislaam gisee, di lu am solo, tem boo xam ni xëy na bariwut luñ koy waxtaane. Fi ne boo doon gëstu sax ngir nga gis ku ci bind nii téere bariwut, yiñ ci bind yu tasaaroo la ci biir téere yi. Waaye nag alquranul karim wax na ci, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it wax na ci lu bare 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 bare. Day njëkk a xam baat bi lu muy tekki, barzaq. Bu dee wolof yi moom barzaq, barsaq la ñuy wax moom, barsaq. Barsaq mag ñi dañ lay wax mooy bersam saq, waaye baat bi baatu arab la. Barzax mooy lu dox diggante ñaari mbir, lu teqale ñaari mbir, loolu la ñuy tudde barsax. Alquran junj na ko ci ay bërëb: wa ja'ala baynahuma barzaxan wa xijran mahjura, ak marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabgiyaani. Muy firi loo xam ne daa dox diggante ñaari mbir, daa diggale ñaari mbir yu bokkut. Bu dee nag ci liñ ci jublu ci waxtaan wi ak ci diine, buñ ko waxee mooy li dox diggante adduna ak alaxira. Adduna bi fi dox boobu la ñu tuddee barsax. Dunduk adduna gi ak dund la, waaye bu nit ki bu faatoo, xam nga fekk na mbir mi jeexagul, adduna jeexagul, xam nga nit ñaa ngi fi di wéyal seen dund, ñii di juddu, ñii di continuer seen dund. Léegi nag dafa am fu ñuy xaar, foofee ñuy xaar ba lépp jeex, ñu dem nag ci dundu alaxira ga, mooy la ñuy wax bis penc, di wala fi wax bis penc, mooy bis ba nga xam ne ci la ñuy dajalewaat mboolem mbindeef yépp, nga xam ne ginnaaw loola la ñenn ñi tàbbi àjjana, ñenn ñi tàbbi sawara. Nga xam ne dund googee moom, ni ko sëñ Seexuna junjee, day sax abadiya la. Dund googee nag nga xam ne mooy dunduk alaxira ga dafa wuuteeg dunduk àdduna gi. Ci diggante bi nag mboolem ñi faatu fa ñuy ne, foofu la ñuy tuddee barsax. Moom it ab adduna la, adduna la boo xam daa am doxaliini boppam, am ahkaami boppam, am qawaaniini boppam yoo xam ne wuute na ko adduna si te wuute na ko itam alaxira ci àjjana mbaa sawara. Loolu mooy gàttal gi. Mboolem ñi wax ci ñi koy taarif ñëpp génnuñu loolu. Mënoon nañ cee jël ku mel ne boroom almaqayis Ibnu Faris, noonu la ko wax: albarzaxu alxailu bayna shay'ayni. Boroom lisaanul arab itam Ibnu Mandur noonu la wax: albarzaxu ma bayna shay'ayni. Ba ci boroom istilaaxaat suufiya ak ñi ci des ñëpp noonu rek lañ ko teqale, mooy Al aalamu ma bayna dunya wal axirati qabla al xasri min waqti al mawti ila al ba'thi, fa man maata faqad daxala al barzax. Loolu la li Ibnu Manzur wax. Ba tey nag, waaye nag barsax gën naa yaatu, gën naa yaatu loolu. Loolu danañ ci ñëw léegi. Sëñ bi tudd na ko ci ay bërëbam, ci ay mbindam lu bare bare. Ci misaal, moom wax na ne dugg naa fa. Sëñ Tuubaa wax na ne dugg naa fa, amattani xatta daxaltul barzaxa faliyahab an kulli suin barzaxa. Mooy dugg naa fa, mooy danga ma faat, danga rey sama bakkan, ma tàbbi fa. Loolu beneen buntu la, mooy am na ñoo xam ne fii la ñu ne ci àdduna bu paree tàbbi barsax. Loolu nag lu jafe-jafe la. Nit Yàlla yi moom dëppoo nañ ci ne fi mu ne dugg ci beneen xeetu barsax, ndax barsax ñaar la, mooy barsaxu ruux yi nga xam ne ñëwaguñ, nga xam ne ñoo ngi ñëw ci war a ñëw ci àdduna. Barsax boobu nga xam ne moom ñu tuddee alamul malakut, ba bokkut ak barsaxu ñi jóge fii nag, ñi nekk fii ba jóge fi fa ñu dem. Ñaari xeeti barsax yooyu bokkuñu. Sëñ bi ci mbindam taqale na fi ne ñetti àdduna yi ma wax nii, mooy dunduk àdduna gi ak dunduk barsax ak dunduk, dégg nga, aljana ga wala sawara, mooy alaxira. Ci misaal, wax na ci bërëb yu baree bari di teqale ñetti yooyu. Am na fu mu wax ca Muqaddamatul Amdah: xazainu rabbi futtixat lii wa zaxzaxat li gayri al aza dunya wa uxra wa barzaxu. Nga xam ne kon ñetti àdduna yépp indi na ko foofu: dunduk àdduna gi, dunduk alaxira ak dunduk barzax. Ci biir waxam it léeg-léeg mu wax ne wa huwa alladi yaqi lada al mamaati wal qabri wal xasri min al afati. Nga xam ne day teqale dunduk bàmmeel gi, maanaam dunduk barsax mooy dunduk bàmmeel rek ci gàttal, mooy dunduk bàmmeel. Waaye nag wute naag alxasrul akbar, mooy bis penc ba nga xam ne tey ginnaawam la nit ñi tàbbi àjjana mbaa sawara. Loolu bari na lool ci mbindum sëriñ bi. Am na fu wax ne najjihima yaa qaabilal mataabi fi l qabri wal qiyaami min itaabi, sallimhuma maan min al awjaali fi nasri wal xasri wa min ixjaali, irhamhuma fi l qabri wal qiyaami wal nasri wal xasri wa zid qiyaami, xabatu fi l qabri wa fi yowmi al jaza kawniya fi xidmatihi murtajiza. Nga xam ne kon sëñ bi day teqale dunduk àdduna gi ak dunduk barzax ak dunduk alaxira. Te loolu noonu la ko Alxuraan teqale, noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teqale. Teewul nag barsax day tabb ci fi ne li ñuy wax yowmal qiyaam. Yowmal qiyaama bu ñu ko waxee ak bis penc, barsax mën na cee tàbbi. Sëñ bi loolu yi wax na ko ca Mawaahibul Quddus, ba mu waxee ne di wax bar di taarif, di leeral, di xamle yowmal qiyaama, wax ne miqdaaruhu min as-sinina qul yu'ad 50,000 wifqa ma qaala as-samad, awwaluhu min nafxatin thaniyati fi suuri fi axwaalihi al-aatiyati ila qaraari al-ba'di fi al-jinaani bi iznihi wal ba'di fi niiraani. Dajaa teg ne lakinna mawtan wa adaaba al-qabri yadxulu fiihi wa su'aala al-fadri, id qasamu qiyaamatan qismayni sugra maa al-kubra bi gayri mayni, al-mawtu wal qabru huma as-sugra wa ma ba'dahuma al-kubra fa jaanib wahama. Mooy dunduk barsax gi, muy dunduk bàmmeel, day tàbbi ci biir yowmal qiyaama. Loolu mooy gàttal gi. Kon dunduk barsax mooy dunduk bàmmeel, waaye bàmmeel jubluwuñ ci tey wàllu wetuk fiq gi. Xam nga ci fiq jëmmi bàmmeel bi muy pax mii ñuy gas ak nañ koy gaseek ak attey janaa'iseeg yu demee noonu, loolu bokkut ak waxtaan wi. Waxtaan wi mooy ginnaaw loola, nit ki fam jëm ak la muy jëflanteel ak àdduna ba muy dugg, loolu mooy doon waxtaan wi. Loolu nag àdduna boobee nag, ni ma ko waxee, suñu borom junj na ko ci alquranul karim. Ci misaal lu mel ne li mu wax ne wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athuuna. Foofu borom xam dañuy wax ne barsax lañ jublu. Waraihim foofu day amee maanaam amaama, waraa léeg-léeg mu tekki maanaam amaama. Ci misaal, wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba, mooy li ne ci seen kanam mooy barsax boobu. Loolu maanaam yi jublu.
Kon jëmmi dundug barsax googe nag muy dundug bàmmeel googe, mooy nit ki bu jógee ci adduna bii, adduna ba mu jëm, loolu mooy moom la ñuy waxtaane insha allahu taala. Loolu nag day lu mënta ñàkk, ndax li tax mënta ñàkk dund googu ak adduna boobu mooy nit ki bu faatoo fekk na adduna bi jeexagut, xam nga, te faw balaa bis penc taxaw lépp daa jeex, ñépp faatu, ñu doog a dajale ñépp atti leen ci benn bis, dugal ñi àjjana baa ñu dugg sawara. Léegi nag ginnaaw bis boobee taxawagut muy bis penc, faw kon ab adduna dox fi ci diggante adduna bii nu nekk ak alaxira joojee. Bu ko defee itam li ma taxam bokk na ci mooy barsax moom la nit Yàlla yi tuddee aalamul malakut. Fi mu ne ni ko sëñ bi junje, sunu borom bi mu sakkee arwaax yépp, te arwaax yi waxuñu arwaax yi doomu aadama, arwaax yi mbindeef yépp dafa am adduna bu mu leen wàcc teg leen fa. Mu wax noonu ci alxuraan ne wax naag ruux yépp ne leen alastu bi rabbikum qaalu bala, ñoom ñëpp ñu tontu ko ne ko yaay sunu borom, gëm Yàlla ñoom arwaax yi. Xam nga loolu du ci adduna bi jëkk, adduna bi la. Adduna boobee nag foofa ruux yi kese ñoo fa wàcc, foofu la nit Yàlla yi tudde aalamul jabarut. Ruux yooyee nag ci gàttal mënuñoo jëflanteeg adduna matériel bii nu nekk nii, ndax ruuxu kese gu dara raxut fi ne mënta nekk fi bërëb, mënta dugg ci biir. Maanaam lu say basiit la, li ñuy wax basiit mooy lu simple loo xam ni tey bu duggoon ci jëmm ji day génn ci biti, maanaam day nekk loo xam ni mi ngi mel ne tey ci misaal ak leer mënta sax ci benn bërëb. Moo tax mu am adduna bu fi suñ borom doxalee ci diggante aalamul arwaax boobee wala aalamul jabarut boobi ak adduna matériel bi, aalamul mulk bi ñu ne wa shahada. Adduna bi fi jaar nag moom lañ tuddee aalamul malakut, nga xam ne moom ruux yi bañ fa demee ci lañ am suura, ci lañ nekk ci am suura, am shakl. Suura mooy tey boo taxawoon ci kaw kanam seetu bi li ngay séen, loolu la ñuy tudd suura, mooy aw melo ak forme wala image. Dégg nga. Léegi nag moo tax mbooleem arwax yépp kon foofu lañ jaar, barsax boobu la njëkk a jaar. Barsax boobee nag fa la ñuy jaar ngir ñëw fii. Boobu nag bokkut ak boo jógee fii barsax ba ngay dem. Ñaari barsax yooyu yu mat a teqale la, yu mat a teqale la. Kon bi ñuy waxtaane kon du bu njëkk ba, waaye bi ñuy waxtaane mooy bu mujj bii nga xam ne boo jógee fii barsax ba ngay dem. Ba tey it war maanaam ñu wax tuuti ci lii tegtale ne dunduk barsax googu lu am la. Loolu it alquran ci lañ ko tegtaloo. Suñu borom wax na ci aay yu bare bare yoo xam ne mënees na ci déggee dunduk barsax googu. Xam nga yéefar yi dañ daa wax ne jullit yi ñoom day ñoom maanaam seen xel neexut, ndax nii ñuy def di rey seen bopp ci xare yi, bu ñu waxee ñu naan dañuy dee ngir Yàlla, loolu dañ ci daa reetaan jullit ñi. Suñu borom wàcce aaya wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'u walakin la tash'urun. Maanaam bu leen ne faatu nañ mukk, bu leen jàpp ne dañoo faatu, ndax ñi ngi dund. Ginnaaw ñi ngi dund nag foofu te génn nañ adduna bi, mooy dafa am geneen dund guñ nekk gu bokkut ak dund gi. Loolu benn la ci li ñuy tegtaloo. Bokk na ci itam, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca Badar bi nga xamee ne yéefar yi xare ba jeex na, yéefar ya faatu da leen a tiim di wax ak ñoom. Seydina Omar ne ko waaw, ñi nga xam ne faatu nañ ba kii, ndax li ngay wax ndax danañ ko dégg? Su yonent bi ne ko ñoom de ñoo la gën a mën a dégg li may wax, yow miy dund, maa li ñoo la gën a mën a dégg li may wax.
Ñoom ñu ngi koy dégg. Loolu yi kon day wane ne kon ki faatu tekkiwul ne mbiram daa jeex, daa nekk ci geneen dund, daa dugg ci beneen adduna. Faatu du dara lu may nelawee fii yeewoo fële ci beneen adduna. Man des na ko tegtal, des na ci tegtaloo itam ci lu mel ne li suñu borom wax ne qaalu rabbana amattana snatayni wa ahyaytana snatayni fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila xuruji min sabil. Foofu xam nga suñu borom aaye boobu bari na lool ay wax, mooy suñu borom dafay tudd ñaari faatu ak ñaari dund. Borom xam-xam yi am ci ñu wax ne maanaam dundu sa biir ndey, boo nekk sa biir ndey, xam nga foofu ngay dund ak dund, ñoom dañuy wax boobu yaa ngi fay dund, boo duggee ci adduna bi geneen dund la, mooy mel ne faatu nga dugg ci geneen dund, fii itam da nga fiy faatuwaat dem bar dem àllaxira. Waaye nag ku mel ne Imaamu Razi ak ñu bare bare ci borom xam-xam dañuy wax ne loolu maanaam ñoom dañ ko firee geneen anam goo xam ne dañuy wax ne mooy dunduk adduna gii, ndax dunduk adduna gii boo faatoo genn faatoo ngi noonu, boo demee barsax dégg nga geneen dund ngi noonu, foofu it da nga fay dañuy faatuwaat. La tax ñu faatuwaat mooy day am jamono joo xam ni dégg nga sunu borom wax nañ ci alxuraan ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi. Maanaam buñ demee bay dem bis penc, adduna yëpp ay far, barsaq day fay, adduna bi day fay. Fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi summa nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamun. Léegi nag bu ñu walaatee buftu bi nag ñëpp doog a dekkiwaat. Am na feneen foo xam ne wa nufixa fi suuri fa ida hum min al ajdaasi ila rabbihim yansiluuna wa nufixa fi suuri fa jamaanaahum jamaa. Kon barsax it am na jamono joo xam ne masalan loolu mën nañu ko tuddee ak faatu itam, donte wut na ak faatu gi, maanaam adduna bu ne dafa am ay réalité boppam, dafa am ay normes yi boppam, dafa am ay attay boppam, ay luwaay boppam yoo xam ne wute na ko yee ci des. Fi ne adduna bii niñ fiy dundee wute na lool ak barsax googu, barsax yi wute na lool ak àllaxira. Kon loolu it ba tey ci tegtal yi la. Ba tey des na ci tegtaloo ci dund googu yi lu mel ne li suñu boroom wax ne wa xaaqa bi ali firawna suul adabi annaaru yucraduuna alayha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu saatu adxilu ala firawna ashadda al adab. Mooy suñu boroom wax ne ñi faatu ci waa kër firawna maanaam mbugal mu metti moom lañ leen di teg subaak ngoon, subaak ngoon, nga xam ne dañ caa sax. Buñ demee ba bis penc nag, wa yawma taqumu saa, bu demee ba bis penc ñëw nag, dégg nga, ñu doog leen dugal nag sawara. Kon loolu wane na itam ne am na dund gu dox diggante adduna bi ak adduna bële, dégg nga. Fi mu ne xuduwan wa ashiyan gi mu wax it, loolu it fi ne tegtal la ci mooy aljana wala sawara amul ay subaaki ngoon. Kon subaak ngoon bu ko tuddee rek foofu du aljana, du maanaam xaw maanaam xam ndax dundu barsax bokkut ak adduna si, waaye am na lum nuroog adduna si, bokkut ak alaxira ga muy aljana ak sawara, waaye am na lum nuroog aljana ak sawara, ma am na lum nuroog ñoom. Bokk na ca mooy xuduwan wa ashiyan gi mu wax nii. Loolu ba tey borom xam-xam dañ ci tegtal ak lu mel ne aaya bi suñu borom wax ne xatta ida jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Foofu itam daa leer, moom wax ji daa leer ci ne maanaam ñi jóge nañ, xam nga ñoom jóge nañ ci adduna bi di ñaan suñu borom dellu siwaat leen fii. Suñu borom nag ne leen wa min waraihim barzakhun ila yawmi, wa min waraihim wax naa léegi ne day amee maanaam amaamahum ci seen kanam barzax boobu foofu la ñu ne ila yawmi yub'athuna, ba keroog bis penc. Kon loolu mooy loolu nag buñ ci dollee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nag daa wax ci Isra wal Mi'raj ba ko suñu borom rañaane, daa wax xadis yu bari yoo xam ni day wax ne dafa gis ay nit ñoo xam da leen a melal, ñoo xam duggaguñ àjjana ak sawara te génn nañ adduna bi. Am ci ñoo xam day wax ne dama leen a fekk seen biir yi tol ne kër gu rëy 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 rëy, ndax dañ daa jëfandikoo maanaam riba, alali jàmbur.
Mooy dañ leen jox biir yoo xam ni day mel ne palais, maanaam kër gi yëpp. Xam nga biir boobu doo mën a jóg, nga xam ne fu mu jóge rek maanaam kooku moom tëdd rek lay mën. Xam nga wax fa itam ñi nga xam ne dañ leen di sexal, dañ leen dugal ci géej, maanaam dex ko xonq coy goo xam ni ay doj la feese, ñu leen koy sexal, maanaam dex ko tàng jëpp ak doj yoo xam ni day tàng jëpp, mooy lekkkati riba yi. Wax itam ñu lu bare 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 ñi nga xam ne dañuy njaalo, dégg nga, am ci ñoo xam ne dañ leen dugal ci ay cin di leen baxal. Xam nga loolu lépp yonent bi gis na ko. Li ko waral mooy dafa am jëf yu ñu daa jëf fii, am yu nekk ci ay xéewal nag ñoo xam ne tey dañuy nelaw wala yéene demee. Kon yooyu yëpp tegtal la ci wéru dund googee ak adduna boobee ñuy wax barsax. Nga xam ne li ci kaw nun ci kaw li ñu gis nii mooy bàmmeel beeg suul geeg ak yéene demee, waaye kaw googu bokkut ak biir gi. Xam nga gàttal gi mooy boroom xam-xam yëpp ak mboolem umma islamiya bi, boroom xam-xam lislaam yëpp dëppoo nañ ci dundug barsax googu ne am na. Maanaam loolu ijmaa la am, ijmaa la am, amul ku ko weddi ci biir diine ji. Waaw, ne barsax ab adduna la ak dundug barsax ak dundug bàmmeel amul ku ko weddi. Ñu ñëw ci taxaw ci ay mbir yoo xam ne yu am solo la, mooy dundug barsax googu yi nan la def ak adduna bi, ban alaqa la am, ban relation moo am diggante dundu googu yi ak gii. Alaqa bu am solo dafay am, te mooy fi mu ne ki nekk barsax fi mu ne ay jëfam taxawagut de, ay jëfam taxawagut. Xam nga barsax doo mën a tàmbali jëf, waaye jëf yi nga bàyyi woon fii jeexit ja dala fay fekk. Ba tax na barsax moom it xam nga boo demee ba alaaxira moom dugg àjjana maa sawar, foofu jëf amatu fa, amatul lenn lu lay fekk si. Barsax nag foofu la wute na fa ak alaaxira, wute na fekk adduna itam. Adduna moom da ngay mën a jëf ay jëf yu baax yoo xam ne dañ la koy bindal. Fee nag moom doo mën a tàmbali jëf, waaye nag la nga jëfoon jeexit ja lu ca ruuse fekk la fa. Moom da nga fay ne sa compte moom léeg-léeg nga gis ñu dugal la ci dara, mën naa doon lu baax, mën naa doon ab safaan nag. Boo fi bàyyee jeexit yoo xam ni day jur ay jëf yu bon, man sanna sunnatan sayyi'atan, ni ko su yonte wax sallallahu alayhi wasallam, fa lahu ajruha wa ajru man amila biha, fa lahu ajruha fa alayhi wisruha, aw kama qala wa wisru man amila biha ila yawm alqiyama. Kon barsaq noonu la, mooy dafa am dund ga ba léegi am na lu la fa mën a, loo fa mën a dolli koo. Fi ne tey bu la nit siyaar see rek, fi ne wax nañ ne boo siyaaree sa mbokk loolu rek, fi ne bàmmeel bi dañ ko koy yaatalal. Xam nga boo ñëwee boo ko ñaanalee dana ci jot, boo ko saraxalee mu jot ci, dégg nga. Foofu nag am na masala moo xam ne xëy na damay bañ mu gën noo yàggal, loo xam ni sunu mbokk yi nga xam ne moom yàlla defal tawfeex dañ ci coow lu bare bare, mooy wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Loolu sunu boroom a ko wax. Xam nga lil insaani foofu mooy maanaam mooy nit ki lim am mooy lim jëf, loolu mooy lim moom dëgg-dëgg, mooy lim moom dëgg-dëgg. Sunu boroom it moo wax ci alxuraan ne wala taziru waziratu wisra uxra wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Maanaam yooyu loolu maanaam moom la, mooy li nga def ci lu bon ci yow sa kaw lay këpp, li nga jëf lu baax ci lu baax it yaa ko moom, yaa ko moom. Tey ci misaal loolu mën nañ ko misaal ci tey boo demoon ba mar, ngir nga dindi mar wi da ngay naan ndox. Fi ne tey mënoo naanaal keneen, xam nga bu nit mare mënoo yow naan ba kooko màndi, maanaam naan gi yow yaa ko yow yaa mën a naanal sa bopp. Mooy jëf yi itam yaa mën a jëfal sa bopp lu baax, dégg nga. Waaye loolu tekkiwul ne tey loo jëful rek mën laa fekk foofa yowmal xiyaam wala barsax. Fi ne suñu borom wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawm alqiyama. Dégg nga loolu kon dañ ciy dégg ne fi ne tey suñu borom ci alxuraan wax na ne tey ñi nga xam ne dañoo réeral ñeneen ñooñu luñ def ci lu bon dañ leen ko sëf ñoom.
Xam nga loolu wér na ci alxuraan ci aay yu bare bare, li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari alladina yudilluunahum bi gayri ilmin ala saa ma yaziruun. Ak li mu wax ne wala yaxmilunna athqaalahum wa athqaala maa athqaalihim. Maanaam yow boo def, boo réeralee nit kookee lu mu def ci lu bon dañ la koy bindal yow. Ni ko noonu itam boo jubbantee nit teg ko ci yoonu jub, kooku lu mu def ci lu baax dañ la koy bindal. Kon barsax boo fa demee loolu buntu dolli ko la. Xam nga mu am mbir mu am solo mu mat a bàyyi xel ci xam nga fi ne ci léeg-léeg nga gis koo xam ne 50 at lay dund, ñun la bu demee yomal xiyaam sawara lay ne te dafay béel maanaam ay milliards yi milliards at du am du jeex. Xam nga loolu da ngay jàpp ne loolu xanaa kon maanaam kii def 50 at kese dañ ko doon mbugal 50 at kese xanaa, waaye ñu mir la maanaam def 50 at aw ñaawteef ñu mbugal la ay milliards yi milliards yi at. Xam nga loolu ci maandu te suñu borom waxoon na ci alxuraan ne jazaan wifaaqan, jazaan wifaaqa mooy maanaam suñu borom moom la nga def la nga jëf rek loolu la lay fay. Foofu nag ba tey it mu am lu mat a bàyyi xel mooy yéene, maanaam dunduk barsax da maanaam suñu borom la muy xool foofu du cee gën jëf yi ngay jëf, maanaam yéene ji lay xool. Fi ne tey ki dund 50 at kooku fi ne loolee mu ne buñ ko bàyyi woon junni at ca loolu lay wéy, loolu la yéene. Moo tax yéene jooju la suñu borom di fay. Fi ne jëf yii nii ci dëgg-dëgg du ci maanaam day firndeel yéene ji. Xam nga suñu borom yéene ji lay xool, maanaam xoolul say jëf wala wax jeeg yooyu kaw ge, waaye biir gi lay xool ak xol bi ak yéene ji. Fi ne lu say jëf bari bari bu fekkee ne yàlla taxul du ko nangu. Xam nga fi ne la ngay def mën ngaa nekk ci loo xam ne tey day nuru lu bon, waaye bu fekkee yéene ji la ci tàbbal ak ñàkk xam la ak it yàlla tax ak lu demee noonu, fi ne yàlla mën na laa defal tuyaaba sax nag. Seetlu nga ne bu baax loolu. Kon lu mat a bàyyi xel la mooy yéene fi ne mooy yaatal mbir, mooy yaatal dund gi, mooy yaatal jëf yi, mooy tax fi ne barsax ña fa ne fi ne tey nga xam ne tey dañuy nekk aljana ay milliards yi milliards at du jeex. Yéene jaa tax ndax daanañ jëf loo xam ni buñ fi nekkoon junni at loolu dañuy wéy di jëf, te yéene nañ ko itam ci lu mboolem yu baax yëpp. Nekk noonu itam waaw daanaa ko misaal ci tey fi mu ne nit ki mën naa xuloog nit wax ko genn kàddu, benn baat boo xam ne ginnaaw bi moom ci mën naa réccu jéggulu ko, wax sax fépp jooy jéggulu ko réccu ba ñëpp xam ne kii moom génn na ci la ma waxoon, waaye kàddu ga maanaam jeex ji du fa yam. Xam nga gis nañ ñaar ñu xuloo ci kër yi rek, kenn ku ne ko yow dañ lay tooñ, dañ lay tooñ, maanaam ñu jógee ca moom waxuma la moom ak ay sëtam ak sëtaam ak yépp ñu leen di daw di leen moytu, kenn du lekk ak ñoom, kenn du wax ak ñoom, kenn du jëflante ak ñoom, fu ñu dugg gaa ñi génn. Nga xam ne yow maanaam te genn kàddu moo ko jur, te waaja bu moytu rëcc na ko bu yàgg-yàgg, waaye kàddu gaa nga fa des. Xam nga jeexiti kàddu gi, maanaam jeexiti jëf yi mooy li suñu borom tudde wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum, mooy jeexiti jëf yi, naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Kon loolu mat na ci bàyyi xel, mooy adduna bee yéene yi foofu la suñu borom di sukkandiku. Ñu ñëw ci meneen mbir it moo xam nit mat naa bàyyi xel, mooy maanaam ma taxaw ci mooy xëy na duñ ci yàggal sax, mooy ndax ñi ne ci adduna bi mën nañoo xam la ne ñeneen, maanaam la gaa yi nekkee barsax ak gaa yi nekk barsax, ndax ñoom mën nañoo xam ñi ci adduna bi fi li fi ne li fi xew. Loolu gàttal gi mooy maanaam ñi ne ci adduna bi am na ci ñoo xam danañ xam la nekk barsax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral lu bari ci leeral na lu baree bari ci ñoo xam dañoo nekk barsax seeni mbir. Ginnaaw bi itam am na maanaam, waaye nag nit yàlla yi moom dëppoo nañ ci ne barsax bee moom li fa jafe mooy dugg fa ak sa ruux. Xam nga nit yàlla yi léeg-léeg seen ruux ñu génn maanaam dugg ci beneen adduna, loolu mën nañ ko ci aalamul barsax ba jiitu muy malakut, mooy fa ruux ya ne te ñëwaguñ. Moo tax ñuy mën a xam sax yu bari yoo xam ne day waaj ñëw ci adduna bi ak yu xewagul. Waaye nag barsax bi nga xam ne ku faatu fa ngay dem moom benn jëm moom booba moom mënuñu fa dugg ak seen jëm. Liñ mën a am kay mooy suñu borom xamal leen fay mbir, wala mu wuññil leen fa ay jëmm yu fa ne yoo xam ne dañuy mën a wax ak ñoom wala yéen demee. Loolu nag lu am la, lu am la, lu am la. Moo tax ñaar yëpp am na, mooy am na ñu nekk ci barsax boobee di mën a dellusiwaat fii. Foofu nag dañuy xam maanaam xeeti ruux yi.
Xeeti ruux yi ginnaaw buñ faatoo juróom-ñaari xeet la, juróom-ñaari catégorie lañ. Catégorie bu njëkk bi mooy catégorie bu ci ne nag ay xaajaat la ci biiram, waaye dama koy wax rek ci lu gaaw. Juróom-ñaari catégorie lañ ci gàttal, ci bu ñu istiqra mboolem li rot ci alquran sunu si yonte bi ci wax, dañuy gis ne juróom-ñaari xeeti catégorie moo am ci ruux yi. Catégorie bu njëkk mooy ruux ak yéefar yi. Yéefar yi moom fi ñu wax sijjiin fa lañ leen di tëj. Waaw, kalla inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin wa ma adraka ma sijjiin kitaabu marqum. Moom du yéeg ca kaw asamaan, fi ne bërëb la yu suufe yoo xam ne maanaam kenn xamul fu, maanaam fu doy waar la, foo xam ne fa lañ leen di tëj ci waxin. Am na beneen xeetu yeneen ruux, mooy ruux yi jullit ñi nga xam ne tey mooy sunu maas gi, jullit simple yi nga xam ne ñoom jullit lañ daal, dañ jullit nañ woor, waaye jéemuñoo góorgóorlu dox comme ni murid yi def di dox jëm ci Yàlla wala ci yoonu Yàlla wala yooyu. Bu julli jotee ñu julli, bu woor jotee ñu woor, buñ ca noppee noppi nañ ci nekk ci seen adduna, li jën seen adduna, maanaam jullit simple, loolu ñuy wax jullit simple. Jullit simple yooyu nag ñoom ku ci defut ay jëf yu bon yu bari, boo àggee fa ngay ne da ngay mel ne ku nekk ci nelaw kan naa imati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bi mu rañaanee dañ ko wan ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci ron ay keri garab di nelaw, nelaw yu xóot di xaran rek. Mu laaj gaa yi jum doon, ñu ne ko mawtal muslimina, mooy julli simple yi. Ñoom mënuñu del ci waat ci adduna bi, xam nga amuñu itam doole, seen ruux amul doole yeewu foofee bay jëflanteeg suñu borom wala muy jaamu Yàlla wala yu demee ne. Loolu lépp dañ ci ñëw, loolu lépp nag luy am la. Moo tax nag ñoom nelaw rek la ñu mën foofu. Mu am beneen xeetu, yeneen xeetu catégorie ruux, mooy ruux yi doomi jullit ñi, doom yi xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo faatu te mësooraguñ, nga xam ne Yàlla togguwu leen jëf. Ñooñu nag ñoom moom Yàlla da leen di may ñu mën a boy ci biir àjjana. Àjjana leen ne di boy fu leen neex dugg, bu leen neexee ñu dooni picc di naaw, bu leen neexee ñu saxi laaf. Nga xam ne xam gone day bari lu muy day bëgg a découvrir lu ne da koy bëgg a def, daanaka ñoom duñ taxaw. Moo tax dañ li ñuy wax saarixatun fi dunya, arwaax yooyu fil janna. Loolu it ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na awlaadul muminina fi jabalin fil janna yakfuluhum Ibrahimu wa Saara. Maanaam dañ leen di boole Seydina Ibrahim ak soxna Saara, mu leen ñu leen di lijjanti. Ndax gone fu ne la ñuy dugg, xam nga ci lu ne la ñuy dugg itam, duñ mën a ñëw ci adduna bi nag moom, duñ mën a jëflante ak adduna bi. Loolu xadis yu bari rot na ci yu koy firndeel. Léegi nag ruux nag ñi nga xam ne mooy mu'minuun yi, xam nga waxoon naa muslimoon yi, xam nga xaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Nit ki mën a nekk muslim te du nekkagul mu'min, maanaam ki nga xam ne xolam dëgg dëgg ngëm tàbbi na ci, mu am tawxiid bu leer bu dara raxut ci déggin wa gën a wér nag, te mooy déggini gaañu baax ñi ak sëriñ bi. Tawxiid ñaari xeet tawxiid moo am. Wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa saani taarufun. Maanaam ko xam daa am cër ci ñaari tawxiid yooyu, cër bu wér, kooku lañu tuddee mu'min. Kooku nag tey bu nekkee foofee fa mu ne du nekk koo xam day nelaw, day yeewu, waaye nag du mën a jëflante ak adduna bi, day sax rek ci boromam, jublu boromam, inshigaal billahi taala. Loolu ca lay ne. Loolu ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaw, wax na ne innama nasamatul mumini taa'irun ya'luqu fi shajaril jannati xatta yurji'ahu allahu taala ila jasadihi yawma yub'asu. Ak lu mel ne xadis sayyidina Abu Hurayra bi Nasaa'i net li, ida xudira al muminu atathu malaikatu rahmati bi xariratin bayda, nangam nangam ba mu àgg, ak yeneen tegtal yoo xam ne dañ ko ci tegtaloo. Mooy ñoom duñ nekk di nelaw, waaye nag dañuy inshigaal bi rabbim, dañuy it nekk ci seen borom tabaraka wa taala, jublu seen borom comme ni nekkoon fii ci àdduna rek ci jaamu Yàlla ak dëgmal suñu borom, loolu ci la ñu ne. Waaye adduna bi duñ am jokkoo ak adduna bi ñu ne. Ak ruuxi nag ñi nga xam ne mooy xaasatul muminina, maanaam way gëm ñooñi ak nit ñu baax ñooñu, dañoo am nag ay xejj nag ci seen biir. Xejj ya nag ñoom ñoo gën a kawe, ñoom danañ mën a jëflante ak adduna bi, danañ mën a am sax ñuñ jariñ fii ci adduna bi, waaye njariñ loolu Ci seen njaboot képp lay mën a yem, du ñëpp, maanaam ab ay ñenn nit rek lañ mën a dimbali. Loolu mën nañu ko dégg ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa ashairikum min al amwaati fa in kaana xayran istabsharu bi wa in kaana ghayra dhalika qaalu allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaytana. Xam nga loolu ñu ngi leen di dimbali, ndax ñu ngi leen di ñaanal ak njub, ndax sa jëf yi ngay jëf seen njabootu bopp dañ leen wan seen jëf ñoom. Su ko dee nag ñu buñ gisee ab safaan ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla jéggal leen ak Yàlla gindi leen. Ak yeneen xadis yi mel noonu, loolu lépp bari na. Ibnul Qayyim def na, al-Jawziyya def na téere bu tudde ar-Ruux, indi na ca yu bare bari ci xadis yooyu. Xadis yu ci bari sax na, loolu lu ma taxam la. Beneen catégorie, ñi juróom benneelu catégorie bi mooy suhadaaw yi. Suhadaaw yi nga xam dañoo jëf-jëf yu rëy ci lislaam. Xam nga ñi dee ci jihaad du ceegee ni mooy ñi dee ci jihaadu xitaal rek, fi ne jihaadu nafsit ña ca dee fi ne dëgg-dëgg nga xam ne seen bakkan daa rot ci yoonu Yàlla. Loolu xam nga yonte wax na ne bu leen jàppee ne ñi dee ca xare ba képp ñooy suhadaaw yi sama, ndax loolu bu waa nee na suhadaaw yi dañuy néew. Tudd na ci almabtuun ak yu baree bare ñi dee ci yenn wéradi yi. Suhadaa yi ñoom seeni ruux moom ñooy gën a am maanaam li ñuy wax itlaaq, ñooy gën a mën a am liberté dugg fu leen neex, dégg nga. Moo tax ñoom yonte bi da wax ne ñu ngi ci ay joqi picc, maanaam dañuy am shakl rek, forme ba ñuy am du maanaam forme bu leen neex jël, fu leen neex dugg, dañuy am liberté. Maanaam tayar liñ jublu foofu ci maanaam rek mooy mën a naaw dugg fu leen neex. Waaye ñoom it bokk na ci seen kii mooy dañuy am maanaam at tasrifu taam, dañuy mën a dimbali ak jëflante ci adduna bi ak dimbali ñenn ci waa adduna bi, ndimbal loo xam ni dégg nga maanaam lu wér a wér lay doon. Xam nga ñee ma njëkk a wax, wax naa ne seen njaboot rek dañuy mën a jàppale ci, ndax ñoom la ñuy gis seen jëf. Ñii nag dañuy gis jëf yu gën a rëy lool, yu gën a yaatu, mën a gën a xet li ñeneen ñu gën a yaatu. Loolu mas na ko dégg ci xadis yu bare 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 bari, bokk na ci xadisu imaam al-Xaakim ak Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen, bi wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu rombee Sayyidina Mus'ab ibn Umayr dafa wax ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Daal ci teg ne ashhadu anna haulaai shuhadaau inda Allahi yawma alqiyama fa atuuhum wa zuruhum walladi nafsi bi yadihi la yusallimu alayhim ahadun ila yawmi alqiyamati illa ruddu alayhi. Ak lu mel ne beneen xadis bi Muslim net li mooy arwaaxuhum fi jawfi tayrin xudrin laha qanaadilun muallaqatun bil arsi tasraxu min aljannati xaytu saat summa ta'wi ila tilka al qanaadil. Ak lu mel ne tey xisatu Thabit Ibnu Qays masalan, nga xam ne moom lu yéeme la ci dund ci jëflante waa barsax ak fii. Thabit Ibnu Qays moom keroog bi mu faatoo, xam nga yonte moo ko waxoon ne ko taisu xamidan wa tamuutu shahidan wa yudxiluka allahu aljannata bi salaam. Keroog bi mu faatoo ca Yamaama, yawmul Yamaama, ca ànd ak Xaalidu Walid, dafa am waaju gént gis ko, mu ne ko lii ma lay wax nag, Saabit di wax ak moom ne ko lii ma lay wax bul ne mukk ay gént la, na nga ko déglu bu baax te defee ko ni ma lay waxee. Xam nga moo la xamal ne ña nekk fee xam nga dañuy bëgg a jëflante ak waa adduna bi, am na ñoo xam dañuy am mbir yu ñu bëgg leen ko lijjantil fii, waaye ruux gu sell guñ mën a jëflanteel bëriwut. Buñ gisee ruux gu sell nag dañuy profité nag. Moo tax Saabit wax ak waa ji ne ko bi ma faatoo dafa am waajoo xam ni dégg nga dira bi ma yoroon mooy mbubbum koŋ mi ma yoroon, te mbubb mu seer te am solo, dafa am waaju ko jël. Waa ji bërëb sàngam la ko denc, da ko dugal ci ndab, jël ak tarka teg ci biir muur ko. Boo demee di nga ko fekk. Bul wax mukk nag ne lii ay gént la, na nga wax Seydina Omar mu topp mbubb moomee. Ne ko nag boo demee ci Seydina Omar ci xalifa bi, xamal ko ne ko dama am ay bor, am na itam góor maanaam sama jaam boo xam ni dama ko bëgg a goreel, yooyu yëpp dama bëgg mu defal ma ko. Ne ko nag bul wax mukk ne lii ay gént la.
Ba mu yeewoo dem wax ko Seydina Omar, Seydina Omar topp mbub ma, mbub mu koŋ ma ba fekk ko na ko na mu ko waxoon. Bor yi itam mu laaj, ndekete mu amoon na ay bor. Ngóor si mu waxoon itam mu daal di koy goreel. Nga xam ne wasiya boo xam ni nit ki daa faatu, maanaam dénkaane ko ginnaaw bu mu faatu, xam nga ñu wéyal ko, dañuy wax ne mooy wasiyab Saabit Ibnu Qays boobu. Xadis bi mooy bi Tabaraani nettali ak Xaakim ak Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu day wax ne shuhadaa yu ñoom it am nañ gën itlaaq bu gën a yaatu, waaye ña ca mujj nag mooy arwaax yi yonente yi ak ña leen doon mooy siddiquun yi. An'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa yi wa saalihin doga doga. Siddiquun yi mooy ña doon yonente ya nag zahiran wa batinan, mooy murid saadix boo xam ne dafa dem ba ca njobaxtanu murid ga, loolu ñuy wax Siddiq. Siddiq yooyu nag ñoom dañuy mën a jariñ fii ci, dañuy mën a jokk ak adduna bi ci lu wér, ci lu amul benn werante, di mën a jariñ itam ñenn ci waa adduna bi itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daa wax ne xayaati xayrun lakum tuxaddisuuna wa nuxaddisu lakum, wala tuxdisuuna ci benn riwaay, wa wafaati xayrun lakum tu'radu alayya a'malukum fa ma ra'aytu min xayrin xamidtullaha alayhi wa ma ra'aytu min sharrin istaghfartullaha lakum. Seeni jëf dañ ma koy wan, su ma ci gisee lu baax dégg nga ma sant Yàlla, bu ma ci gisee ab safaan nag ma jéggalul leen Yàlla. Kon ginnaaw mi ngi nuy jéggalul rek, loolu kon mi ngi nuy jariñ. Xam nga yonte bi moo wax ci xadisu Abu Ya'la bi wax ne al anbiyaau ahyaun fi quburihim yusalluuna, maanaam dañuy dund ci seen xabar. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu azza wa jalla alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yonte bi si Umaara ibn Hazm nee na yonte bi damaa gis ma nekk ci kaw benn bàmmeel, mu ne ma wàccel bàmmeel bi, laa tuudi saaxibal qabri wala yu'zika, maanaam bul ko lor moom it bum la lor. Moo lay xamal kon borom bàmmeel bi mën naa lore, xam nga ak yéen demee. Wala taqulu li ma yuqtalu, bu dee shuhada yi xam nga suñu borom wax ne moom wala taqulu, maanaam xam nga foofu leen am na ci mooy ñetti catégorie ya ma njëkk a wax. Boo demee ci seen xabru ñaanal képp nga leen def, ndax ñoom doo leen jàppe sax maanaam ñu dund dëgg-dëgg. Ñeent yu mujj yi nag boo demee ci seen xabru dégg nga mën ngaa ñaan Yàlla fa ñoom, mën ngaa ñaan Yàlla fa ñoom. Xam nga soxna Sayyid soxna Mariam mu baax ma, Zakariya ba mu ñëwee gis ay màndarga yoo xam ne wane ne kii nitu Yàlla la, foofee la daal di tàmbalee ñaan suñu borom, xam ne bërëbu nitu Yàlla des fee nangoo ñaan, xam nga. Te alxabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar. Rawda min riyaadil janna nag, aljanna boo fa duggee suñu borom da wax ne lahum ma yashaa'una fiha, te ña fa ne itam dañuy dund. Yonent bi moo wax ne, wala alquran sax moo wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi, dégg nga am, wala taqulu liman yuqtalu fi, bu leen wax mukk ne faat na, wala taxsibanna mooy bu leen ko jortu itam, alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna. Kon loolu moom ma ñëw ci nag yenn ci ay mbir, xam naa waxtaan wi moom du jeex incha allah, ndax li ma ci yor ni xaw naa jege 200 xët, 200 xët moo tax xam naa dañuy wax fu mu yem rek sëñ bi nga kii ma ba beneen yoon bu soobee. Léegi ñu ñëw kon ci dundug bar sax, am nay mbir yoo xam ne mat na ci xam, yoo xam ne yii moom xam naa du jar taxaw. Mooy xaw naa nuroog nelaw. Nelaw fi ne ruux gi day génn, xam nga ruux gi day génn, maanaam bu génnee nag dund ga muy dund ci biti ruux gi, loolu moo xaw a nuroog dundug barsax. Xam nga suñu Boroom wax na ne wa huwa alladi yatawaffaakum bil layli wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahaari summa yab'athukum fihi li yuqda ajalun musamma. Mooy nelaw deegu ndaw la, deegu ndaw la. Ba tey it jëmmi dundug barsax mi ngi tàmbalee ci booy waaja dee, li ñuy wax sukuraat. Sukuraat foofu la dundug barsax gi tàmbalee, ndax fa kasafnaa anka ghitaaka, maanaam waxut fa kasafnaa anha ghitaaka, fa kasafnaa anka ghitaaka, maanaam dañ lay muril kiiraay yi nga janloog say jëf ak adduna bi ak lépp ak beneen adduna bi itam. Foofu nag li ci ëpp dañuy téye saw làmmiñ, ndax am na yoo xam ne tey bëgguñu nga leeral ko, te bu fekkee boo ko gisee maanaam mën nga cee waxtaan ak nit ñi, boo moo tax cëpp foofu seen làmmiñ dañ ko tënk. Foofu nag Sëñ bi wax ne ca masa ca Silkul Jawaahir, maanaam néew bi, nit ki bu faatoo ni muy waqanteeg mboolem ñi ko wër, fi ne day ku ne lay waxal. Xam nga nit ki buy faatu léeg-léeg day jaaxal, day jëkk rek génn ci génn ruux bi, gis ne moom mi ngi fi, jëmm jaa ngi nii, gaa ñaa ngi nii taxaw. Te itam day daal di tàmbalee xam mbiram fa mu jëm, gis ne mi ngi jëm ci beneen adduna boo xam ne bokkut ak fii mu jëm. Ndax fi ne nit ki buy faatu ñaare am, bu dee ku nar a taxe moom tey, maanaam yonente bee koy teeru ak sëriñ beeg ñu ak ñam bëgg, ñam gënoon a sopp. Kooku moom xam nga moom ci jàmm lay ne, xéewal moom day gaaw a génn sax, mbir mi gaaw jeex ba mu dem. Waaye am na ñoo xam ne tey duñ gis kenn lenn lu bokk ci sëñ bi mbaa ci yonente bi, mbaa nga xam ne moom yeneen i malayka la ñuy gis yoo xam ne moom kenn mënta xool seen jëmm. Ñooñu nag fi ne tey waa ji day waxanteeg ñi ko wër. Sëñ bi wax na ne ki koy sang da ko wax ne ko defal ndànk yére yi, maanaam boo koy simmi defal ndànk, ndax damaa jóge ci jànkonte boo xam ne dee gi ma jógee, maanaam moo tax defal ndànk. Nee na dana wax itam ki koy sang ne ko sottil ndox mi ndànk, bum tàng bu ëpp, bum sedd bu ëpp. Waaye waa ji du dégg dara ci li mu wax. Xam nga gaa yi moom surtout léegi moom dañuy gaaw génn sax ci mbir mi, dañuy sotti rek. Mi ngoog noonu lay demee. Loolu sëñ bi wax na ci lu bare bari ca Silkul Jawaahir. Xabru bii nga jëmee fi ñu lay waaj a denc day wax ak yow. Fi ne tey boo génnee ci roog yi dugg bar sax, fi ne adduna maanaam suuf si xam nga day dund. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, danaa ci ñëw ca mujj ga bu ko matee. Maanaam yowmal xiyaam fi ne ñëpp la suñu borom xasru fi ne, suuf seeg asamaan seeg picc yeeg ñenaaw yeeg, loolu suñu borom wax na ko. Léegi xabru bi moo tax day wax, day tàmbale wax ak yow ne la yow kat sëñ bi bàyyi woo mu woon xel, yaa ngi woon topp adduna si rek di kër kër rek, lu ne nga dugg ci, tey nag ñëw nga fii ci man. Moo tax faw mu naj la, maanaam wax dartatul xabri, faw mu naj la, maanaam naj boobu kenn du ci mucc. Yonent bi daa ne bu ci kenn doon mucc, Saad ibn Muaz moo ci mucc. Te Saad ibn Muaz xam nga moom aras dafa jaayu ngir moom, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Boo ci duggee itam fi ne nag tey yeneen mbir day tàmbali, mooy da ngay tàmbali jëflante ak malayka yi, malayka yi ñoo lay jël si. Xam kii faatu malayka ñoo koy jël si. Bu ñëwee nag dafa am laaj yu ñu lay laaj, laaj yooyu nag moom sëñ bi boo ci tontoo moom ci la sa lépp aju. Léeg-léeg nag ragluwaayu mbir mi mën naa tax doo mën a tontu bu leer, ndax sëñ bi imaginer nga jekke gi comme nii nga toogee fii rek dugg ci beneen adduna boo xam ne ay nit nekkuñu fa. Xam nga bu doon ay nit sax nga mën a wettali ko ñoo xaw a bokkal dara, waaye ay malayka, te malayka yi sëñ bi maanaam sëñ bi nee na ñoom maanaam dañoo nuruwut ak dara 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 dara, laa yushbihaani jinniyan wala malak, aadana min hawli haadayni al malak, wa kullu xalqin xaaifun min dayni xatta al malaikatu duna mayni. Maanaam malayka sax dañu leen ragal ñoom, dégg nga. Sawtaahuma ka mithli raadin qaasifin, aynaahuma ka mithli barqin xaatifin. Maanaam jëmm yoo xam ne tey seen bët yi day lerxate mel ne melax gi ngay seen, bu ñu waxee suuf sëpp di yëngu, nga xam ne tey maanaam ñi ñëw yor benn mbolde moo xam ne maanaam sëñ bi nee na mbolde moom mi fi ne tey bu ko jinne maanaam nit ñëpp ci àdduna ak jinne bu ñu maasoon ba ko puus rek du yëngu, mu ñu indi ko teg di la laaj ay laaj. Xam nga laaj yooyu yow mën nga tiit ba jaxase foofu lépp la lay wax. Waaye nag suñu Boroom wax na ne yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Am ñoo xam ne suñu Boroom moo leen di dimbali. Moo tax am na loo xam ni ñeneen ñi mënuñu ko xam, mënees na ko am, maanaam am nañ ci ay tegtal yu leer yoo xam ne xëy na bis la ñëw ñu waxtaane ko. Mooy ci misaal nit ki buy faatu, sëriñ bu mag bi ci misaal nga xam ne moom nga gënoon a sopp ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñooñu mën nañu ñëw, dañuy ñëw fekk ko ngir dëgëral la, ngir nga bañ a maanaam jaxase mbaa nga jaawale. Sab sëriñ di cëpp booy faatu ak ñi nga gën a bëgg mën a ñëw fekke ko gàttandu si la. Loolu it ba tey li ci am, waaye tontu bi itam maanaam am na yoo xam da koy yombal. Sëñ bi daana wax ne jàng alxuraan ku koy faral, kuy bari looy jàng alxuraan foofu doo fa jaxase. Wa wajadu fi wa talabu jawaaba munkarayni min xaaliqi daarayni wal xayrayni wa wajaduhu fi tilawati alkitab wa huwa fiha duna zajrin wa itaab. Mooy kuy bari loo jàng alxuraan boo àggee ci Tolluwaay bee doo jaxase mukk, luñ la laaj da nga tontu bu soobee Yàlla. Bu ko dee itam foofa nag la xéewal gi tàmbale wala mbugal mi. Am na ñoo xam ne bu ñu fa duggee ci xéewal la ñu ne, am ñoo xam ne bu ñu fa tàbbee nag ci safaanu xéewal lañu ne. Waaw, xam nga yonent bi wax na ne am na ñoo xam ne yufrashu lahu min al jannati wa yulbasu min libaasil janna wa yuftaxu lahu baabun ila al janna fa yaatihi min nasimiha wa tiibiha kama yufsaxu lahu fi qabrihi summa yunawwaru lahu fihi summa yuqaalu lahu nam ka nawmatil arusi. Dañ lay yaatalal, maanaam da ngay xool ba fa sa bët yem rek. Adduna ba bokkut ak bii dara nag moom, yii yëpp ay misaal la ci fi ne. Adduna bu leer la boo xam ne boo fa tàbbee rek fi ne tey lépp daa wut ak fii, waaye lu ci ne foofu la gën a foore. Fi ne xéewal foofu la gën a dëgëre, foofu la gën a foore, foofu la gën a diise, yëg-yëg it foofu la gën a foore. Fi ne tey gàcce rek boo ko doon yëg foofu, gàcce googu moo raw mbugalum adduna mi, moo raw dugg ci sawar sa adduna si fi ne. Foofa moo tax dara woyu foofa ndax daa wuuteeg fii. Bu ko defee nag mel na ne waxtu bi dem na. Bu ko defee nag saxal mbugalum bàmmeel ak loolu lu sax la. Loolu moom kenn ci boroom xam-xam yi ci ahlu sunna wal jamaa kenn mësu ko weddi. Niti bànn te ñi topp bànneex daal ak niti bidaa yi képp ñoo ko weddi. Loolu mooy gàttal gi. Suñu borom saxal na ko ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ko, sa nu'adhibuhum marratayni thumma yuradduuna ila adabin adim, ak yeneen aay yu bare bari, wa xaaqa bi ali firawna suul adabi annaaru yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiyan, aay boobu moo waxoon ak yeneen yooyu. Yonent bi wax na ba tey mbugal yu mu dégg, maanaam ñu ñuy mbugal ñoo xam daa dégg mbugal ma ba ci bay may sax dañ koy dégg. Loolu lépp sax na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy gàttalu jëmmi ruux al xayaat al barzaxiya. Damay xam naa jàll lu bare bari. Am na loo xam lu mat a bàyyi xel la, mooy dee ni ma ko wax xéewal la ci ab jullit. Man ahabba liqaa Allahi ahabba allahu liqaahu. Yonte bi danaa wax ne dégg nga mustarixun wa mustaraax. Waaw, am na ñoo xam ne ak noppaloo la ci ñoom, comme ni ñu ko waxee ci wolof. Am na ñoo xam ne ci biir dër bu naat ci lañu ne, rawda min riyaadil janna. Waaye am na ñoo xam nag ca safaan ba la ñu ne. Ñu ñëw ci dëggi-dëggi nag dundu barsax koog yi. Loolu it gàttal gi xaw naa leer ci li ma jot a wax, te mooy dunduk barsax googu wuute naag dunduk adduna gi, waaye wuute naag dunduk alaxira. Ab adduna boppam la, dégg nga, maanaam dundugu ruux la gën a jege. Fi mu ne tey jëmm jii nii, xam nga jëmm jeeg yaram wi nag bokkuñu. Jëmmi doomu aadama fi ne tey bu dee adduna bee comme ni ma waxoon ci aalamul malakut, noonu lay xaw a mel jëmm ji, nga xam day mel ne suura lay doon boo am sakkal, waaye jëmm ju matériel ji moom du dugg foofu. Jooju moom la ñuy suul fii. Bu ñëwee ba yomal xiyaam nag jëmm ju matériel ji moom dañ koy dekkalaat, waaye ci dunduk alaxira nag bokkut ak dundu matériel gi. Man du doon lu matériel, waaye jëmm même jëmm ji mooy dekkiwaat. Loolu xam nga ne wax ju bare bare am na ci diggante, dégg nga, borom xam-xam yeeg falasifa yeeg yooyu, waaye li wér mooy dekkiwaat dëgg-dëgg buñ koy def moom jëmm jëppay dekkandoo, mooy ruux gi dañ koy dugalaat ci jëmm ji, waaye nag jëmm ji na muy dunde fee day wuuteeg ni mu nekkoon fii, du lu doon lu matériel. Loolu mooy gàttalu loolu. Anam gañ fay dunde nag ca anam gañ fay dunde ca barsax, sëñ bi gàttaloon na ko ci ñaari baat yu gàtt, ci ba ñaari baati wolof. Dan sëñ Tuubaa daa ma sa wax ne barsax day ñaar rek a fa am, mooy maw ak fuuyu. Maw ak fuuyu. Maw mooy bu fekkee dëwaloo fa dara, amul lenn loo fa yóbbulu, boo demee maw ngay xala def. Maw mooy ni mbëtt di def, mooy bu nawet bi jeexee mu wóor ko ne amul lu mën a dunde, day dugg ci mpax dugal ca bopp ba ba déwén ba nawet bi tàmbaliwaat mu doog a génn. Mooy du am lenn lum lekk mbaa lum naan.
Day dugg ci pax rek ne cell, mel ne ku faatu, mel ne ku nekk ci nelaw ba déwénati. Loolu nag mooy maw. Sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne yóbbuloo fa dara, loolu mooy ci la ñuy xamee ne kon am na ñoo xam ne dañ am lu ñu fay dundee. Xam nga loolu boo seetantalee juróom-ñaari catégorie ruux yi moo waxoon rek day gën a leer. Fuuyu nag mooy koo xam ni mooy lu fa waaye amit doo ci jox kenn. Fi ne dimbalante beeg ak jégal naa la ak yooyu fii la yem. Waaye bu ñu duggee yowmal xiyam kenn du jégal kenn, lu waaye amel nit da nga ko jox. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Maanaam sa ndey sax bu la amalee àq wala lu mu la war a jox ci tuyaaba da nga ko koy laaj, da nga ko koy topp. Moo tax nga gis ku koo gis ci ñi la gën a jege fi ne ñooñu mooy ñi la gën a jege, ñi nga bokkal kër, ñi nga bokkal di dund, koo ci gis da ngay daw, xam nga, ndax doo bëgg mu fayu la sa xaq joo ko amee. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi. Mu loolu mooy fuuyu nag gi sëñ bi Tuubaa wax. Dégg nga, meneen mbir it mat naa bàyyi xel mooy fi mu ne jëf yi, li nga jëf fii faw nga gis ko. Loolu dañ ci dugg xam naa ci mujj gi, xam naa xaw ma dana matam det, waaye li nga jëf faw nga gis ko. Léegi nag na nga koy gisee foofu mën naa wuuteeg tey ni nga ko gisee fii ci àdduna bi. Loolu mënoon nañ cee taxaw. Mooy fi mu ne gis nga Sayyidina Yusuf alayhi salaam, id qaala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar. Dafa gis jant bi ak weer wi ak fukki biddiw ak ñaar ak fukki biddiw ak benn. Waaye ba loolee loola xam nga mujj na gént ga mujj na ñu maanaam mu leeraat ci àdduna gi, maanaam ñu tekke ko. Wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujjadan wa qaala ya abati hada taawilu ruyaaya. Mooy yaayam ak ñu ne jenn ñu ne ndeyam ju ndaw la ak baayam ñoo ñëw ak fukki mbokkam yaak benn sujjóot fi kanamam. Wa xarru lahu sujjadan, maanaam mu tekkee ko lam gisoon. Xam nga jant la gis ak kii, te lam gisoon xam nga ak lii mu tekkee xam nga wute na. Mooy mbir yi noonu la, jëf yi fi ne la ngay gis mooy liñ gis fii ci àdduna mooy zahiru mbir mi, waaye baatinu jëf ji nag àllaaxira nga ko gis ak barsax. Barsax boo demee baatinu jëf ji moom nga gis. Yooyu amoon nañ ci yeneen misaal, waaye du jar ñu ci taxaw. Dégg nga, kon loolu it lu ci mat a bàyyi xel la. Ba tey ni ma ko waxoon léegi, barsax it boo fa nekkee teewul di nga mën di yokk say tuyaaba ak yooyu. Waaye yokk googu nag ni ma ko waxoon léegi, doo mën a tàmbali jëf, doo mën a tàmbali jëf, waaye li nga jëfoon te bàyyi ko fi jeexit ji moo la fay fekk. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne si jëf yëpp day dog ba mu des sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin saalihin yad'u lahu. Waladun saalih nag la wax, mooy doom ju baax, doom ju jaar weneen yoon moom kooku xam nga mënoo jariñ ci moom. Ak yeneen i buntu nag fi ne loolu xadis boobu daa wax ñett, waaye am na yeneen xadis yu wax juróom ak juróom-ñaar, xadis yu bare bari la. Kon am na buntu yoo xam ni mën nga caa jaare yokk ci loo xam ni xëy na yaa ko jëfoon ak loo xam ne yaa ko sosoon. Fi ne ba ci ramm sax, fi ne ramm xam nga am ñoo xam ne loolu tax ñu bëgg ko ci génne, jàpp ne léegi maanaam wa an laysa lil insaani illa ma sa'a ni ma ko waxee, waaye fekk ramm yow yaa ko sabablu, ndax gëm gi nga gëm ci la yonente bi sukkandiku ba ramm la. Bu dee sëriñ bi jaayante gi nga jaayanteeg moom ci misaal ci la sukkandiku ba ramm la. Sa xarit sax day ramm ëllëg, xarit sax day ramm, waaye lépp nag day doon bi ci ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala. Dégg nga, ba tey gis nañ sax lu mel ne tey maanaam nit ki walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim. Ma nit ki baayam baax wala maamam ñu yëgal ko ca baayam ak maamam. Xam nga loolu ñu bari sëñ bi maanaam mun ñu ko dégg, te fekk te alxuraan moo ko wax, alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Waaye loolu ngëm, wattabaatuhum durriyatuhum bi iman, day fekk nag nga gëm ne moom nga jaar ci yoon wa ñu yëgal la fa moom. Waaw, fi ne gis nañ loolu sax xëy na beneen buntu lay doon. Sëñ bi itam nettali na lu am solo ci dundu barsax ci ku ñëw Abu Qulaaba. Abu Qulaaba nee na dafa nekk ci armeel yi, fekk ne dafa am ci dëkk bi koo xam ne dafa gént gis waa armeel yi, ñu wan ko waa armeel yépp, mu gis ñi yor ci seen kanam leer gu rëy, ñi yor ay leer yu tuuti, mu gis koo xam ne yorul dara ci leer moom, nekk ci biir lëndëm nga xam ne amul dara lu mu jëfandikoo. Mu laaj ko waa ji ne ko man dey Ki ñëw Abu Xulaabata moo gis loolu. Kon boobu kam gis nag yoru dara ci leer, waa ji ne ko man dey samay jëf yëpp jeex na, li ma yor lépp jëfandikoo naa ko. Léegi nag gaa ñii nga gis seeni doom dañ leen di ñaanal, mooy xéewal yi nga gis mu leen di fekk si, muy leer gi ñu yor ñoom di ko jëfandikoo. Man nag sama doom sax ku baax la, waaye nag dama fàttee ñaanal. Abu Xulaaba nee na ba mu xëyee dugg dëkk ba gis doomi waa ji ne ko yow sa baay nee na danga ko fàttee ñaanal. Waa ji ne ko wax nga dëgg de, tàmbali moom it di ko ñaanal di ko ñaanal, bañ ci tegee ab diir mu gisaat armée leen na ko suñu borom wane woon. Yàlla def mu gis waa ji yor ci leer goo xam ni tiim ci leer goo xam ne nee na maanaam moo ëppale gaa ñëpp ak leer. Ne mu ne ko yow de Abu Xulaabata maa ngi lay sant ndax sama doom ji bu du woon a yow fi ne damay fàtte. Mi nga kon loolu lépp day dund ci ay waaw. Xam naa ñu wax ci ne kon loolu mooy dundu barsax. Xaw ma leer na am déet, maa ngi kii rek, waaye maanaam dundu barsax mooy loolu. Wute nag dund gi, wute nag gën jëm. Am lu ñuy wax nag gën jëmaat nag mooy àllaxira goon ñu alxasrul akbar. Dégg nga, xasrul akbar bu ñu fa dundee moom, bu ñu fa duggee moom it geneen dund la, mooy bu ñu demee àjjana, maanaam mooy ñiy dugg àjjana dugg àjjana ak ñiy dugg sawara dugg sawara. Foofu moom geneen dund la. Lim wuuteeg fii rek mooy lim gën a wuuteeg dundu barsax gi moom xasrul akbar mooy bis penc ak la ca ginnaawam, mooy loola daa sax te gii saxut. Xam nga wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi lardi, maanaam day am jamono yoo xam ne dundu barsax googu day jeex, day fay, adduna si fay, lépp fay. Dégg nga, foofu la wute. Foofu nag boo tax na ba tey bokk na ci li ñu wute itam mooy bu ñu fa demee, boo demee yowmal xiyaam masalan, dundu xasr akbar mooy bis penc ak la ci ginnaawam, foofa jëmm sa jëmm ji nga amoon ci àdduna, jëmm jooju moom ngay jëlaat, waaye nag ruux gee ko yóbbaale, du doon jëmm ju matériel. Xam nga suura bi dafay des ak shaklu bi, waaye yi nga xam ne ay xasaayis yi, ay jagle yi matériel la, yooyu ngay loolu lu ci ànd. Xawma loolu leen am déet, maanaam jëmm jooju fi ne tey boo ko gisee da ngay wax ne kii diw la, ndax mu jëmm ji doo ko xàmmee ji nga amoon fii nii ku la gis foofa. Loolu mooy gàttal gi. Ba tey foofa itam xasrul akbar am na loo xam ne mat na cee bàyyi xel, mooy fi ne loo xam ne moom noonu duñ ko bàyyi, mooy ñépp la fa Yàlla yi boole. Loolu nag Alxuraan a ko wax, daa am loo xam ne xel mën na cee tàbbi, mooy amuk Yàlla gi, yooyu mën nga cee xalaat ba xam ne Yàlla am na. Waaye yii nii man tey ci misaal suñu borom wax na ci Alxuraan ne suuf sii nii yow ma tubaddalu lardu xayra lardi, dégg nga, wa axrajati lardu athqalaha wa qala linsaanu ma laha innakum wa ma taabuduna min dunillahi xasabu jahannama. Nga xam ne tey doj yi sax dañuy ñëw, dégg nga, wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi, maanaam jinne yi sax ñoom it dañ leen di xasru foofee, dégg nga. Wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiru bi janaxihi illa umamun amthalukum. Loolu moom mat na darsa moom, maanaam ñanaaw yi ngeen gis ak mboolem daaba ji, daaba yi ngeen gis ci kaw, mboolem lii ñukk ci mbaa muy datmu mbaa muy naaw ci kaw suuf yépp ay xeet lañ ne yéen, illa umamun amsalukum ma farratna fil kitaab min shay thumma ila rabbihim yuhsharuna. Mooy suñu borom da leen di xasru, da leen dajalewaat ci bis penc boobu. Loolu la ñuy wax tudd bis penc, nga xam ne ginnaaw dundu barsax gi foofu la ñu tudd nag bis penc, nga xam ne lépp fay dajawaat, li nekkoon fii lépp fay dajawaat, suuf seeg doj yeeg picc yeeg mala yeeg njanaaw yeeg yi dox ak yi nga xam ak yi nga xam ñépp fay dajawaat. Summa ila rabbihim yuhsharuna. Te xam nga fi ne wala taa'iri yatiru, ma min dabbatin fil ardi wala taa'iri yatiru, yépp summa ila rabbihim yuhsharuna, ñépp la suñu borom di dajalewaat foofee, dégg nga. Foofu moom mooy alxasru al akbar, mooy alxasru al akbar, nga xam ne moom lépp fay daje. Xam nga li ñu war a xam mooy lépp dund, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. Maanaam yow yaa ko déggul, waaye ñëppay dund, doj yi ngay gis ak yëpp, ndax dañ lay seere fi ne bërëb yeeg yi fi ne tey ak montagne yeeg kër yeeg sa kër yëpp, am na xadis yu wane ne yooyu yëpp dañ lay seere yowmal xiyam.
Dégg nga, moo tax kon lépp lu suñu borom dajale foofee. Am na misaal moo xam danaa koy misaal ci loolu mu gën a leer. Léegi li nga xamal ne mala yi ay xeet lañ. Sayyidna Suleymaan, xam nga suñu borom da ko xamal maanaam làmmiñu mala yi. Nga xam ne benn bis la xëy, dégg nga, maanaam xool picc yi, gis ne muusa njubri al hudhud nekku fi. Wa tafaqada tayra fa qaala maa li laa ara al hudhuda am kaana min al ghaibina la u'adhibannahu 'adaban shadidan aw la adbahannahu aw la yatiyanni bi sultaanin mubin. Bu ñëwee de, bu fekkee ne indiwul lu leer, danaa ko tëj mbaa ma faat ko mbaa ma mbugal ko. Xam nga te am picc lay waxal. Waaye fa makatha ghayra ba'idin fa qaala ahattu bi ma lam tuhit bi. Picc mi bi mu ñëwee dana ko dama am loo xam lu ma xam loo xam ne xamoo ko yow Suleymaan. Moo la xam picc mi am na lu mu xam, te ci dëgg-dëgg am na lu mu xam. Wajiituka min saba'in bi naba'i yaqin, mooy wax na bërëb ba mu jógee, nga xam ne xammee na réew yi fi ne, xammee na réew yi, dégg nga, xam maanaam Suleymaan mi mooy kan ak lan la am ci xam-xam ak lan la xam ak lan la xamut. Xam na itam li wér ak li wérut. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Nga xam ne xam na ñiy jaamu Yàlla ak ñi jaamuwut Yàlla. Wa zayyana lahum shaytaanu a'malahum, ak ñi nga xam ne seytaane moo leen di foyee. Kon picc mi moom sëñ bi kii moom yowmal xiyaam, xam nga moom war nañ ko laaj. Moo tax ñun ñëpp dañ leen di xasru. Xam nga wax ne allaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma, maanaam moom xam na, maanaam daa am xam-xam. Kon moo tax suñu borom wax ne yëpp ñëpp lay dajale foofee yowmal xiyaam. Mënoon nañoo taxaw nag ci yowmal xiyaam, te loolu moom moo ci ëpp solo, moom mooy lan mooy musle nag ci barsax, lan mooy tax boo demee barsax am fa jàmm. Loolu moom xam naa dama ci jaar ci lu gaaw rek. La ci jëkk, am na ñoo xam ne danañ fa mucc, mooy koo xam ne daa dee ci jihaad, shahid. Shahid moom du fa am benn jafe-jafe. Ak it koo xam ni dafa faatu bisu ajjuma. Xadis boobu yonente bi moo ko wax, imaamu Tirmisi moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen. Man maata, mu wax ne man maa min muslimin yamuutu yawmal jumaati aw laylatul jumaati illa waqaahu llahu fitnatal xabri. Fitnatal xabri mooy su'aalul malakayni la ko ñenn ñi firee. Loolu sëñ bi wax ne wa minhumu man maata yawmal jumaa aw laylatal jumaati niltumu saa. Waaw, am na fukk yoo xam ne ca mu layinu suloor sëñ bi wax ne ñoom it danañ mucc foofee. Bokk na ca yonente ya, borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, shuhadaa yi, ñi mokkal alxuraan tey jëfe li alxuraan wax, ak ñi imam bu maandu, ak jigéen joo xam ni dafa faatu ci bi muy am doom, ak koo xam ne dañ ko rey ci tooñ tamit ab julit, ak ku faatu bisu ajjuma ak yeneen demee. Bokk na ci itam yi ci mën a musle te sëñ bi wax ko mooy tawxiid ju leer ci sa xol. Lakin man tawxiidu xayru duxri li saxsi fil qabri wa yawma nasr. Tawxiid moom sëñ bi moo maanaam boo jëfu dara itam na sa pas-pas leer, nga gëm Yàlla gëm gu wér, gëm gu wér, te bul ko booleeg dara. La Yàlla moom it nga jox ko ko ba mat sëkk. Waaye loolu it bul ci maanaam bëgg a def, bëgg a gëm Yàlla ak dundu tawxiid bu mu la dugal ci nga weddi waayu Yàlla, loolu mën na laa soreel ak Yàlla, mën na laa génne ci tawxiid. Iblis loolu rek moo ko sànk. Iblis xam nga moom tawxiid la doon jaay ba ne sa jaam bi du ma ko sujootal, man bu ma sujootal Yàlla laay sujootal, waaye du ma sujootal Aadama. Suñu borom dàq ko, génn ko ci yërmande. Moo tax jaamab Yàlla itam yi Yàlla ñi Yàlla fonke da nga leen di fonk, cër yañ amit nga jox leen ko. Bokk na ci itam lii mayee lii musale foofee mooy sax ci jëf ju baax, lu mel ne ragal Yàlla. Loolu it suñu borom wax na ko ci alxuraan, yonent bi wax na ko, sëriñ bi wax na ko. Sëriñ bi daana wax ne adduna nit ki maanaam ñeent la am ci lu gaaw xam naa kon mooy sa jëf, maanaam sa jëmm, say bokk, sa alal ak sa jëf. Sa jëmm ji boo demee ba xàmmeetoo lal bu nooy ak bu ñagas, ñam wu neex ak wu naqari, ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa sës. Bokk itam buñ la taxawoo ba nga faatu ñu sàng la, sang la ba jébb la sa borom, nee na ñàkk nga say bokk, sa alal la fa sës. Alal ji itam buñ ko miraasee ba kenn ku ne la ko ci suñu borom jox ñu jox ko ko, séddale ko ba mu jeex, yow ñàkk nga sa alal, sa jëfa fa des fa sës. Jëf jooju nag nee na moo lay gunge ba ci kërug aljana ga wala kërug safaan ga. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax kon jëf ji Sëñ Tuubaa dara wax ne moo am solo.
Jëf ji nag la ci jiitu mooy jihaad ak sa bakkan. Adim jihaada nafsi kulla dahri tukfal jawaa inda nuzulil qabri, loolu la sëñ bi wax. Boo bëggee mucc ëllëg bar sax da ngay jihaad ak sa bakkan, di xeex ak sa bopp. Bànneex yii yu ci bari nga muñ ko ngir Yàlla, adduna itam lu ci bari nga muñ ko ngir Yàlla. Loolu mooy tax nga mën a mucc ëllëg. Bari julli ci yonte bi itam sëñ bi wax na ci ca Majmahun Nurayni lu bare bari yoo xam ni day taxa, maanaam day taxa mucc foofee ca bar sax, mooy julli ci yonte bi. Indi na ca misaal yu bare bari ak ay nett yu bare bari. Ñaan itam dana sabab mucc foofee.